Intelligence en mouvement.
En mouvement.
Ñoom ci biir bëre boobu, ndoxtu yu sew yooyu noonu.
Ñoom ñu ko doon calculer.
Temps bu gàtt la. Mais ñoom ñaar ñiy bëre, kenn ku ci nekk gis nga li sa morom teg. Gis nga
Moom lu sa morom lal nga lalli.
Gis nga ëm li mu expliqué, ça c'est purement
Mais li ci gën a garaaw mooy li am di expliquer, Tapha ngi naan si si si.
Alors Tapha
Tapha, expliquer ñu si boobu.
Non, comme ni ko saa waxee na la demee ah.
Combat bi dafa neex.
Parce que bi mu ko nguufaane, xam nga, gis na sama tànk bi mu liibar, mu ñëw tedd ci ak doole ah. Parce que man boobu maa ngi am ngëm bi rotation rek, dama doon xaar mu def réaction rek, ma def rotation mu jiyee quoi, mooy action bii nii. Te noonu la demee, ni ko sa waay expliqué noonu la demee.
Waaw.
Man soit damay toog wala sama tànk déboîté wu. Benn pexe rek laa amoon, bi mu laalee sama tànk ma def rotation bi. Fekk na man boobu maa ngi jàpp ngem li ci côté gauche bi.
Mi ngi doon sulu.
Def petit rotation. Voilà, affaire yi jiyee quoi. Mais comme sa waay ni ma ko expliqué noonu la demee. Maanaam nag foofu la ndoxtu bërëb bi nekk. Bërëb bi dëgg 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 foofu la nekkoon quoi, franchement.
Alors dafa am ñu nga xam ne dañu wax ne benn moment bi nga xeexee ak Tapha ba yóbbu ko ardo, waroo woon ñëw continuer ci même rythme boobu. Dañu ni da nga waroon a taxaw di def jeexaat foo foreb doom delloo fa sob loxo, comme mbër fu mu la dóor nga gaañu, daf la fay jéem a dóoraat. Mais yow da nga ñëw ci même tempo bi, même rythme bi, alors que benn moment est-ce que waroo ko woon observer?
Non, parce que liggéey naa loo xam ne gëw mun naa ñàkk bis boobu.
Ok.
Waaw, comment dama ci liggéey dëgg dëgg. Mais squatté 300 quelques kilos. Dama épaulé presque 200 kilos. Tapha Tine mënul 200 kilos. Mun gëm ni bis bi Tapha Tine mun na ma xañ combat bi.
Mais Tapha, xam nga sénégalais yi lu ñu la meree. Xam nga Sénégal lu ñu la meree. Maa liggéey nga wax léegi daanu mel ni yaa daan. Raar na mbër daanu ak façon bi nga daanu nii. Te déggoo presque critique.
Ok, si.
Maanaam presque critique. Mais sénégalais dañ ne bu am defoon tuuti ndànk rek da doon am victoire. Mais da nga bëggoon achever waa ji coûte que coûte, te waa ji ba maanaam moom dafa ñëw ne moom du daanu.
Ay néewul doole.
Waaw, te ba pare yow yaa wax léegi ne ba nga làmbee da nga fa fekk doole bu mat sëkk. Kon dafa mel ni kon nga baal ma de. Suivre woon Tapha Tine à 100 %.
Non, suivre naa ko à 100 %. Parce que bis bi Tapha Tine mënoon naa ko daan, mun na ma daan.
Bien sûr.
Ndam lu fi Yàlla suñu borom la. Ma xool ko neex mu jox ko.
Bien sûr.
Mais ci li nga liggéey rek nga basé.
Man defaluma Yàlla li tax mooy may ndam. Mais tamit aussi moom ma la man tamit defuma lu tax Yàlla xañ ma, mais tamit deful lu tax Yàlla suñu borom may ko ndam. Ndam moom yi fi Yàlla suñu borom la. Mais li gën a am importance mooy que wanewul yaa fuus. Entraîné na, indi na doole te wane na njàmbaar. Te tam làmb bu mu méttee dëgg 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 wariwul.
Wariwul, waaw.
Waaw, man sama jëm bopp mënu woon gëm ni non, sans problème, defet daf ma métti. Honnêtement daf ma métti. Mais nag lépp dañ na, waaw. Parce que waaw, ci jour si. Ma taxee ci làmb ji mënu moon gëm ni ñàkk naa combat bi, même ba nit ñi di dem. Non, mënu moon gëm ni. Man defet bu ne Defet bu ne ñam naa defet, ñam naa victoire, xam naa ñaari muy saf.
Ñàkk nga combat.
En plus jullit laa. Ok, dafay neex damay daan ay doomu jàmbur. May kontaan. Kon tamit su ma amee defet damay sant. Parce que tamit aussi noonu la. Ndam li jënu Sénégal. Mais ci saa si, si jour bi mënu moon gëm. C'est la première fois mu dal ma.
Tu n'en revenais pas.
Waaw, ba ma xoolee tribune muy dem, ma xool Tapha Tine muy dem, ma taxaw.
Waaw, parce que bi ngay dem nii, buñ la xoolee ak désolation bi.
Man munu moon waaw, man munu moon imaginer. Waaw, ok.
Oui. Gis nga lii dafay wone ni bi ngay ñëw yow dafa da nga njort ni ak li nga liggéey.
Waaw, parce que
Sawaay mënu la tey.
Waaw.
Ah.
Waaw, non, combat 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 moom Soo bëggee dëgg-dëgg.
Moom tamit mu njort ni li mu liggéey yow mënoo ko téye.
Non, liggéey naa ci combat bi, maanaam dama dem daw combat bi diiri woon du man maay jeex ci combat bi.
Ok.
Waaw, parce que dama ko sóor.
Ah, l'usure bi.
Le jour bi non mun woon jeex.
Ok.
Mais amul benn kàddu bu la jaaxal.
Parce que dama dem contact, dama doon daw 8 kilos, dama doon daw mu ne fa la sonn nekk. Su ma tifli sax du dem, day mel ni kol. Parce que tellement xaw moon fu sonn nekk ci sama yaram.
Oh.
Voilà, combat bi séntu woon naa ko ñu bëre ko lu dur.
Amul benn wax bu la jaaxal.
Question bu ma ko laaj.
Amul benn wax bu la jaaxal. Maa ngi ñëw.
Yow damay ñëw léegi ci yow.
Damay jox C'est que dama amul benn wax bu la jaaxal.
Yow balaa ngay poser question da nga may tojal ba pare soog a laaj.
Tafa, dañ ko tàllal micro. Mu ne ni ma daan def gars yi la ma Eumeu Sène def. Wax boobu xaw la jaaxal.
Non, si, parce que dafa maanaam xam nga tey un combattant dëgg-dëgg, un vrai gentleman.
Waaw.
Bu combat bi jeexee. Non, li nga man da nga nekk nit bu honnête quoi, nit bu direct. Dafa honnête rek mu direct exactly.
Day nangu.
Mais bëri na mbër yoo xam dañuy jël ku kaw.
Waaw.
Wala combat bi métti trop. Mais bu tax danaa la kaw te wuma.
Kaawate wu.
Est-ce que comprends? Waaw, non, yëguma ko, c'est que heure non, dafa wax li nekk.
Man tamit aussi damay wax lu nekk. Je comprends ba. Waaw, loolu moom bu mu waxee loolu, sentir naa que ni tamit vraiment que ni.
Sportif.
Gentleman mooy wax.
Macha Allah.
Voilà, loolu quoi, sentir naa.
Te Tafa aussi bi ma demee.